DK TV People d'abord di nuyu waa Sénégal yëpp ak ñi ñuy seetaan ci site bi. Naqarlu ko rek laay def, waaye ci naqarlu bi nag dama ciy jiital ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ni mooy borom torse bu leer bi, mooy borom lamp yu leer yi. Yàlla na ko Yàlla niital njabo ay waajuram te mu dellu si ci jàmm. Démb ci waxtu wii, Yàlla xam na ni def naa ci benn interview ci benn site internet. Ñun Sénégal dafa am borom xam-xam yoo xam ne dañ fi nekk, te lu réer wala ku réer mën nañ la ci jox ay tegtal. Ñii dañ koy listixaar, ñii sa yëre nga yóbbu, ñii dàll bu mu doon sol wala dara rek, na loo xam ne xale bu jigéen bi moo ko moom rek, ñu yóbbul ko ñooñu. Dégg naa am nañ ku ci nekk ba Yëmbal. Man Parcelles Assainies fi ma dëkkoon ay benn temps, dama boobu maa ngi liggéey rajo Futurs Médias. Ma génn nii, boobu maa ngi liggéey maag Sidaat, 22 heures, 2 heures du matin. Ma wàcc di liggéeyi rek, benn maire fekk ma sama wetu oto, intercepté ma nii. Dama tiit sax jour boobu. Ay Saneex, Saneex, Saneex. Ma ne ko: "Maire, lan la, mbaa jàmm?" Mu ne ma: "Sama doom dafa réer depuis ce matin, mënul feeñ. Ma bëggoon nga dimbali ma, waxal ma ko ci rajo yee kërëb kërëb. Saneex, dimbali ma, sama doom ji, doom ji xale la." Ma daal di tëj buntu oto bi, woo Sidaat ni ko: "Dimbali ma rek, tey moom xam naa dinaa xaw a nekk en retard tuuti." Ma daal di ànd ak moom, ñuy wër ci koñ bi, di wër ci koñ bi, di wër ci koñ bi, di wër ci koñ bi ba sonn. Maa ngi ànd ak moom, dañuy dox di wër rek. Ci lañ ma intercepté, am ku ma intercepté, dama xamatul kan la, xam naa sama jabar la, ni ma ci koñ bi noonu am na benn maire boo xam ne boo ko yóbbulee yére xale bi, fi xale bi nekk dina ko xam. Maire bi dellu këram, maa ak moom ñu jël yére xale bi yóbbul ko ko. Maire boobu defe naa 1000 francs la koy seete, xaw ma 3000, dama ko fàtte parce que li may wax xaw na yàgg, def na ay 6 ans wala 7 ans ci gannaaw. Mais maire bi dafa ni ñu: "Balaa ngeen a tëdd, balaa ngeen a tëdd, xale bi dina feeñ." Mais balaa ñoo tëdd rek, xale bi dañ ko indi ba ci biir kër gi. Kon am na kon jaari tey bu ñu liste xaaree ay mbiram, parce que ñun am na lu ñu Yàlla may ci alxuraan, am na ñoo xam ne nit ñi seen xam-xam màcc na ci loolu. Nañ ko xool xale bi. Kenn du bàyyi nit ku am xam-xam noonu mën a jëriñ sa réew. Ndeysaan, sama xol bi dafa tooy bañ koy interviewé, ñu ni ko: "Ndax boo demee da ngay toog?" Mu ni: "Jamais. Bu ma demee, xam-xam bi ma am dama koo bëgg a indil sama réew, du ma ko jox réewu jàmbur." Kon nag yaayam ak ay waajuram ak papaam ak ñëpp, yal na leen Yàlla mooy xolum muñ. Yàlla na jaari feeñ ci jàmm. Xam naa ni waajur kuy waajur, xanaa xamoo tey jii dañ naan la sa doom jàngi na France, nga xam ni sa dooma nga ca université ba di jàng de, di nga xalaat ndax lekk na, di nga xalaat ndax naan na, di nga xalaat ndax tëdd na, di nga xalaat ndax sedd bi jàpp na ko, tubaab ñan lay waxal, nangam ak sangam. Loolu yëpp di nga ko xalaat te xam nga ne mi ngi ci jàmm. Masamaak bu ñu la nee sa doom nekkul ci jàmm, bu ñu la nee sa doom nekkul ci jàmm, fooy nelawee, fooy lekkee, fooy naanee? Doo lekk, doo naan. Man dama koo natt sama bopp. Gis nga, boo melee nenn ñi ci doom, xam lan mooy doom, am doom. Wallahi, boo gisee doomu jàmbur bu réer wala bu nekk ci yenn circonstances yi, di nga xam ne ay waajuram lekk ñu naanuñu. Ñu ngi koy man day wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ànd di ko massawu ak ñoom, te lépp lu ci sama kent layal kàttan aussi, buñ ma contacter dinaa ko def, wala ma contacter leen, fekk leen def ko, incha Allah. Waaw, Sénégal moo mel noonu, ñëppay ciy jàpp. Xam nga Sénégal, sénégalais moo bëggul injustice. Sénégalais moom moo bëggul ay noot, ay injustice ak lu dul dëgg. Ñoom loolu bu dalee seen kaw rek, da ngay gis peuple bi ñëpp ay jógandoo. Tey peuple bi ñëpp jógandoo nañu mettitlu ko, te xam naa ne ñoom bu fekkoon mettitlu mooy tax xale bi feeñaat, kon ni ko peuple sénégalais bi mettitloo, xale bi dina feeñ. Man am naa ci yaqin, incha Allahu rabbi, dina feeñ ci jàmm.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.